Mbootaay ak itam alal wala xaalis bu mu tax li nga xam ne nii Rasul sasul ñu ko wala defut ko, ñu toppa di def yooyu leen.
N be président o daani la kuma labaŋo.
Mu ne fi moo daanelee kàddoom, ñu ngi ñaan ci président.
Wo le mu ɲiŋ ti ko tooɲaa la, a fota jaŋ ne moo doolu be mutoo kono.
Mu ne dëgg la, am na ku ko fi waxoon, am na ñoo xam ne nii ñu ngi leen di jàppa.
Niŋ i ye a jiibee sunkari niŋ sunkari teema, kuu jamaa le ka ke jee.
Mu ne soo gisee diggante weeri koor ak beneen morooma, lu bare ci dee xew.
Diyaamoo siyaata, kuwo siyaata.
Wax ji bari na, mbir yi bari na.
Bari ntolu fanaŋ si meŋ ke noo.
Waaye ñun itam liñ mun a def.
Kaatu diina kuntiyolu niŋ mansakewo teema, wo le mu ka a yaamari ka kumoolu yitandi a la pour kayiroo bankoo kaŋ.
Mu ne diggante njiiti réew de ak ñi amee diine ji de, lii du war a dox seen diggante moo di pour di waxtaan, di ko digal loo xam ne nii dina jur jàmm ak lii njëriñi réew mi.
Woto n be i daani la.
Kon nag ñu ne ñu ngi laa ñaan.
Moo bee te bula noo la.
Ñëpp duñ leen mun a jéggal, duñ leen mun a bàyyi.
Bari doolu be jee kuwolu kamma la.
Waaye am na ci ñoo xam ne nii ngir ni mbir yi tëddee.
I si wolu bula, n be i daani i ye wo bula.
Ñu ngi laa ñaan nga jéggal ñooñu.
N maŋ a fo i ye a ke ntolu ye.
Waxuñ ne de nga defal ñu ko ñun.
Président o, moo ka kuu ke Ala le ye.
Mu ne président, nit de daf dee def pour ngir Yàlla.
Ala le be hadamadiŋolu teema.
Yàlla moo nekk ci diggante doomu aadama yi.
I ka a ke meŋ ye suutoo tili.
Ki nga koo defal guddeeg bëccëg.
Wo le ka naa kooroo ŋaniye.
Kooku mooy ñëw jam faa la, éene la jam.
Bari i maarii la ŋaniye kendoo kaŋ.
Waaye yow de ci sa kéene bu baax.
Ala si i tanka.
Yàlla aar la.
So wo kamma la.
Amir ne ci kaw loolu.
Islaamoo too la.
Ci turi Islam.
N kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam too la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ala Tallaa faŋo too la.
Ci turi Yàlla buur Ki nga xam ne mooy aar ñëpp.
meŋ mu tankalaa ti. Doolu mennu be mutoo kono, n be a fo la i ye yamfa i ye.
Ñenn ñi nga xam ne ni ñu ngi leen denc, nga jéggal leen.
A bee te bula noo la.
Waxul ñëpp de, ñëpp duñ mun a Waaye am na ñoo xam ne mun nga leen a jéggal.
Bari doolu si bula noo le. Hinanteeyaa.
Ci kaw yërmande.
Balafaa.
Ak itam yërmande.
Ala lafita wo le la.
Yàlla loolu la soppa.
So n be i daani na wo la.
Your Excellency, ñu ngi laa ñaan.
Alamaa sumaa meŋ be bankoo kaŋ.
Jàmm ji nekk ci réew mi.
Alamaa Ala ye wo sumaa ɲiŋ lafaa.
Yàlla na fi Yàlla yàggal sedd.
Kayiroo meŋ be bankoo kaŋ.
Jàmm ji fi nekk itam.
Alamaa Ala ye kayiroo ɲiŋ jiidindi.
Yal na Yàlla yokkal jàmm jooju.
Alamaa Ala ye n tanka fitinoo ma.
Yal na Yàlla musal ci fitna.
Ka duwaa bankoo ye.
Ñaanal réew mi.
I buka duwaa moo ye de.
Ñaanaluloo kenn.
I ka duwaa i faŋo le ye.
Yow sa bopp ngaa ñaanal.
I kana a fo ko n ka duwaa Président Jammeh le ye.
Bul wax ne Président Jammeh laay ñaanal de.
Hani.
Déedéet.
I ka duwaa i faŋo le ye.
Sa bopp ngaa ñaanal.
So to n be daa wo daa.
Kon fuñ munti nekk.
Waati wo waati.
Jamono ju ci nekk.
N si wo duwaa ɲiŋ ke.
Loolu nañ leen ko ñaan.
Alamaa maabeelu jaaribi.
Amiin, yal nañ fekkee déwén.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa
barakatuh. Taala wa barakatuh. Amir abaraka.
Salaamaaleykum, jërëjëf.
Amir abaraka.
Jërëjëf ci waxtaan wi.
Abaraka diyaamoo to.
Excellency.
Your Excellency.
Suñu président.
Your Excellency the President.
Fi mu nekk, àgg nañ ci waxtaan yi ñi doon waxal communities yi.
Saayiŋ minnu ka diyaamu nuŋ jamaa moolu ye, wolu la kumoolu banta le.
Fi mu nekk de, xanaa ñu jublu ci suñ ministre yi.
Saayiŋ m be kumoo murundi la n na minister le kaŋ.
Ñoom day mënuma leen a contrôle.
Ate duŋ, ate ka ate contrôle noo la.
Ñooñu, suñ boss bi.
Wolu mu n na boss ɲolu le ti.
Waaw, ngeen baal ma ci loolu.
Ali se yamfa n ye wo to.
Xanaa may leen a oo.
N se i kumandi.
Waaye duma leen mën a contrôle de.
Waaye n te i contrôle noo la.
Fi mu nekk.
A ko saayiŋ.
Ñu ngi oo xona. Waaye dinaa jël sa ndigal, président. Fi mu nekk ñoo naam. Alaaji Kawsu, dang ñoo baalal. Dang ñoo baalal, Alaaji Kawsu. Déedéet, du ma la baalal. Ci dama ñaan Yàlla ci
Alaaji Kawsu, a chairman so.
Déedéet, ci président a ngi toog, Kawsu. Kawsu, baalal ñu, président a ngi toog.
Président be siiriŋ, a ko
baalal ñu, di bul yàq jataay bi, Kawsu.
Kana.
Bul yàq jataay bi, Kawsu. Président a ngi toog.
Président be siiriŋ, chairman, ha.
Now, fi mu nekk, Honorable Bala Garba Jahumpa.
Honorable Minister Bala Garba Jahumpa, wo le niŋ ali be diyaamu la, Health and National Assembly. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim. Li ma njëkkee mooy ci turi Vice President, ci turi Secretary General and Minister for Presidential Affairs, ci turi ministre si fi toog, ci turi imam ratib ak kilifa yi fi toog, ci turi réewi Gambia, ñu ngi njëkk a ndokkale Ci bés bu mag bi, ñu ngi ndokkale njiiti réew mi di His Excellency Cheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz Jemus Junkung Jammeh.
Honorable Minister miŋ marata lopitaanoolu kuuɲaa la aniŋ député buŋo la, jamaa rahmaanoo minnu bee maabeeta jaŋ, a ko folo, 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 bii salluŋ kontondiroo a ye a foloo bankoo president ma, His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh.
Ci turi président Jammeh, turi vice président ak ñun ministre si fi toog, ñu ngi gërëm imam ratib, ñu ngi gërëm kilifa yi fi toog, ñu ngi gërëm imam yi Gambia yépp ci ñaan gi ngeen dee ñaanal suñ président bi pour mu am wérgu yaram ndax Gambia mun a dem kanam.
A ko président tooyaa la aniŋ a dookuuɲoolu ministaalu minnu bee be jaŋ, i be alu alitolu alifaalu tentu la, i be ali jayi la, jayiroo miŋ ye a loŋ ko dandulaa te a la ɲiŋ kamma, ali ka continuer ka tenteŋ ka duwaa miŋ ke président o ye aniŋ a la mansakunda pour kayiroo ye soto jaŋ.
Parce que wérgu yarami président Jammeh ak fan wu guddam mooy jàmmi Gambia, mooy jàmmi Afrika.
Kaatu président o la siijaŋo, a la jaata kendeyaa, wo le mu bankoo la kayiroo ti, ate Afrika fanaŋ la kayiroo ti.
Afrika dañ soxla président yu mel ni président Jammeh ndax ñu génn ci coono gi.
Afrika suulata président la minnu be ko na bankoo président Jammeh, i si a je Afrika ye bo bataalu kono.
Su loolu weesoo.
A ko ministre ko niŋ wo bota a la.
Your Excellency sir.
Your Excellency sir.
Réewi Gambia ñoo ma yónni ci yow.
Bankoo moolu le ye n kii i kaŋ.
Ñu ne.
I ko.
Ci biir weeri koor wi.
Ɲiŋ sunkaroo kono.
Sukur yi nga tasaare ci réew mi.
I ye sukuroo miŋ dii moolu la bankoo kaŋ.
Président Yaya Jammeh.
President Your Excellency Yaya Jammeh.
Gambia ne jërëjëf.
Gambiyankoolu ko i niŋ baara.
Président Yaya Jammeh.
President Yaya Jammeh.
Ndawal li nga tasaare ndax miskin yi mun cee jot.
I ye maafoo suboo miŋ janjaŋ moolu ye pour miskinoolu si a soto noo.
Ñun waa Gambia ñu ne jërëjëf.
Ntolu Gambiyankoolu ko i niŋ baara.
Président Yaya Jammeh.
President Yaya Jammeh.
Waa Gambia ñu ne.
Gambiyankoolu ko.
Yow nit ku baax nga.
Ite mu moo kendoo le ti.
Wasalaam.
Wasalaam. Jërëjëf. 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 Thank you, sir. Déwénati, déwénati. Ko chairman.
Waaye beneen yoon.
Bari sila koteŋ.
Buñ ko fekkee jàmm.
Niŋ Ala ye maabii a la.
Foog naa dañoo njëkkee ci ministre.
Ŋa a miira m be foloo la ministre la.
Docteur Tangara.
Doctor Tangara, Sai Momodou Tangara, Minister of Higher Education, wo le be.
Bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
N be Ala Mansa Talla tentu la.
Mu ne mu ngi sant Yàlla.
N be a seedeyaa la ko Ala kiliŋ doroŋ ne sotota, duŋ kiilaa sallallahu alaihi wa sallam wo le mu a la kiilaa.
Seede ne benn buur di Yàlla rek moom moo am, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonentam.
N be n na wuluulaalu fanaŋ tentu la.
Mu ngi sant waajuram itam.
N be n na président kendoo fanaŋ tentu la
baake. Mu ngi sant itam suñ président bu baax bi.
N be a fo la a ye baraka, a ye opportunity muŋ dii n na pour ŋa diyaamu jaŋ
bii. Mu ne mu ngi laa wax ne jërëjëf ci teraanga ji nga ko wax ne may pour mu wax fii.
N be a kontoŋ na saloo la fanaŋ.
Ñu ngi laa ndokkale ci julli gi, yow yaak say njaboot.
N be Vice President Ajaratu Doctor Isatou Njie Saidy fanaŋ kontoŋ
na. Ministre ne nuyu na Her Excellency Vice President Doctor Adja Isatou Njie Saidy.
N be minister bee kontoŋ na.
Nuyu na naataango ministre sam yëpp.
N be alifaalu bee kontoŋ na munnu be siiriŋ jaŋ.
Ak kilifa yu tedda yi fi toog nii yëpp.
N be a fo la ɲantuma njaar.
Mu ngi leen a wax ne ɲantuma njaar buleet.
Niŋ Mandinkoo ko kuu wo kuu la ɲantuma njaar.
Mu ne soo déggee su soose ne ɲantuma njaar.
Kuu betoo le a keta kotenke.
Mu ne lu baax la, dafa baaxentalaat.
Ŋa Ala tentu seruŋ bi jaŋ, ɲinaŋ fanaŋ be siiriŋ jaŋ.
Sant nañ Yàlla, daaw fekkee nañ ko, ren itam ñu fekkee ko.
N na président kendoo la ɲaatonkayaa.
Ci njiitu suñ président bu baax bi.
N be duwaa la munnu bi jaŋ nuŋ seruŋ i maŋ tara jaŋ.
Mu ne ñu ngi ñaanal itam ñi fi nekkoon te nekkuñoo ak ñun fii ren.
Alamaa Ala ye neema niŋ kafari.
Yal na leen Yàlla jéggal fa Yàlla seddal suuf seen kaw.
nekk. Ala ye laajaŋo sooneyaa. Ɲiŋ beŋo de beŋ kummaayaariŋ baa le.
Mu ne de jotaay bi de jotaay bu am solo la.
Kaatu a ka n maakoyi n niŋ président o ye sii aniŋ diina alifaalu bee.
Daf ñu dee dimbale ñu toog jotaay ak président ak njiiti diine yi.
Ŋa kacaa n na diinoo la kuwo la.
Ñu waxtaanee suñ mbiri diine ji.
Kaatu ntolu de dankeneyaata ko.
Mu ne ñun de am nañ ngëm gi ne.
Alkuraanoo.
Mu ne Alquranil Karim.
Ala ye kumoo le bi jee.
Waxi Yàlla moo fa nekk.
Duŋ ka wo bambandi.
Te dëgëral loolu.
Nte niŋ n be diyaamu la, n be diyaamu la, n be area muŋ be marariŋ muŋ to fanaŋ.
Mu ne moom suy wax, Waxam dafa dem ci boor bi nga xam ne nii foofu la ko président dénk pour mu saytu ko.
mun karafa n na. Wo leŋ science and technology.
Moo di mbiri science ak technology.
Ŋa n lamoyi kacaa doo la.
Mu ne déglu na woon benn waxkat.
Ahmed Deedat niŋ Londi Tiba.
Mu ne Ahmed Deedat ak benn borom xam-xam.
I ko i ka diyaamu plate.